Yi ñoo ko laaj. Ban Sénégal moo ko laaj?
À quelques mois des élections, sëñ Mara.
Sénégal quelques mois. Conseil constitutionnel bu ñu waxee dëgg, moo tax gis nga mbetteel mu rëy dina am Sénégal. Am na loo xam ne nag du ma ci dugg te du ma ci wax, waaye nañ toog. Yàlla mooy borom gub bu rëy bi, te lépp lu mu dogal man de neex na ma. Moo tax li nit ñi di foog ni amut.
D'accord. Yow seetkat nga, sa confiance bi, sëñ Mara, da nga ko teg ci. Da nga ko teg ci seet, da nga ko teg ci gisin bu la Yàlla di ci Sonko.
Confiance lan? Man dama ne la, damaa amoon ci Sonko confiance ba ne dafa yàkkamti na jiital diw ba bay nommé Bassirou Diomaye Faye na waxuma ne sax moom la, waaye nañu noppalal jëmmam ji na gaa yi dew ma. Bi ma koy wax loolu li ëpp na 6 mois boobu kenn waxagul ay wax kaso. Waaw, ku amul ci nit confiance di nga ne ko toogal nga bañ a dem te yabal diw. Fi ne ñu bari ci àdduna ñu ngi toog di xaar, xam nga lu ñuy xaar? Sonko demul ci palais bi rek ba ne ah Mara Niass nangam, waaye ma wax la ñoom ñëpp wallahi alxasim, képp kuy xool daanuk Sonko wala ngay xaar torox tàngeeg Sonko, wallahi doo ko fekki. Waaw, loolu moo am. Sénégalais moo soxor, da ngay jékki-jékki rek bëgg a peinture sa bopp doo doonub naar sax. Waaye lan moo tax ñu mënuñoo nangulante ba noppi yaatal xol yi?
Alors
Sonko sonn na.
Tey sa confiance ci Sonko da nga ko teg ci ay
Képp koy wax ci Sonko sax yéen safaan bi rek ngeen di sol. Li tax mu ngeen nangul Sonko lu baax nag?
Sëñ Mara, il faut qu'on te pose des questions.
Waaw, Sonko daa war sa dugg ci palais bi.
Il faut nga nangu quand même ñu poser la ay questions parce que il faut
Ah waaw, poser question. Waaw, non, du ma nangu question boo xam ne da ngay ñëw. Waaye lan moo tax Macky Sall nekk ci palais bi? Ah, palais de la République kenn gënu ci yàlloo président Ousmane Sonko. Mat na imaam, mat na njiitum réew. Te bu taxawoon fii ñuy jàng, képp ku gàgg mën na laa gàgganti. Mën naa nekk ci palais bi naafile kaamilu alxuraan bi ba mu jeex. Waaye yéen.
Li nga ma wax nii, dama bëgg rek juste nga développer ma ci lan nga ko teg.
Moo tax gis nga Yàlla nëbbu na leen mbir. Teguma ko fenn fu dul ci gëm Yàlla. Sonko mbiram nekkul ci ay takk ak ay suul. Sonko dama leen ko waxoon bu yàgg, nit ku gëm Yàlla la. Wax na leen ko bu mbir baaxee alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulilah ala kulli haal. Bu naqaree alhamdulilah bi ne ma xam nga yéen kooku dafa wàcc lépp ci àdduna, ñëw ci bi nixmatihi, ñëw ci ala kulli haal, ba noppi daal ne na ngeen gëm ne yan bii du woyof.
D'accord.
Man booba laa gëm ne Sonko dafa tàggoo bu yàgg, waaye nit ñi li ma wax rek dañuy seetaan nit te duñ xam fi mu jëm. Ba ci lii xew tey, ba ci koos lépp luy xew wax na ko, day yegg si rek ñu koy dagg di dugal. Foofu nag la ma xaw a toppandoo. Moo tax jërëjëf.
Sonko xamoon ne day dugg kaso. Yow ni nga ko xamee woon.
Sonko xamoon na ne biir palaasu Ndeye Khady Ndiaye dafay am coow. Xanaa man nag man romb na maa, waaye gis nga buur Yàlla dëgg du daw ay nattoom.
Déjà.
Te Yàlla sa xarit balay musibaal ngir dara jaal ko baa mu doon kanibaal. Gis nga Sonko dafa gëm Yàlla ba du daw nattu. Bu doon nit ku ab tappalekat la wala muy ruuf suul bukki ba tey Sonko nekkoon Sonko ko ca pale ba kon. Waaye Sonko du daw nattu. Te it am na lu mu xam loo xam ne suñ boroom a ko koy xamal ba noppi suñ boroom am na lu mu ko nar ci moom moo tax mu teg ko lii. Yàlla amul jot bay jël rek diw di ko, Yàlla amul jot. Waaye ëllëg Sonko am na way woo xam ne képp kuy président de la République danañ ko bind ci loo xam ne danañ jàngale Sonko nangam fii ci biir ci biir bu tuddati école yi.
Ah bon?
Loolu moo am, loolu dana am.
Figure historique nga naan ma figure emblématique. Alors boo ko gis ñi, boo ko gisin
Kon man bokkuma ak yéen li ngeen di gis nag yéen. Saa su ne nag damay gis li ngeen di gis ak li may gis, ndax yéen li may wax du ngeen ko xam. Di ngeen may gis may kii nii nii rek ngeen di seetaan, après ngeen fay seen téléphone toog. Waaye bis day ñëw ñu dagg ko yegg ci. Fekk sëñ Mara, ah baal ma de, sama kii boobu am na lu may tere, bëgguma cee waxaat. Ci waaw.
Alors ñu dem ba tey, je pense que pour wax ci mbiru Sonko foofu laa koy jeexale rek.
Waaw.
Li ma bëgg a xam mooy sëñ Mara, xale yi
Jeexal ko, danaa ci ñëwaat de, balaa jeexal xanaa yaa koy jeexal. Mbiru Sonko kay du ma ko du jeex. Mbiru Yàlla la, Jeexut de.
mbiru Sonko jeexagul daal.
Xanaa ma loo koy loo ci jeexal.
Ci question yi laay wax voilà.
Ci question yeeg yëpp ci am du jeex.
Léegi ñu bëri ñi nga xamante ne bi ñu ngi naan tey mbir Sonko fii ci Sénégal xale yi dañ leen a liggéey, ñi naan xale yi dañu boycotté, alors que mais à part sonkorisation bi ci stade yi xale yi wàccatuñu ci yow loolu nan nga ko jàng?
Man moom kay. Xam nga dëgër xol mënul paase. Say ndawi réew dem ci stade yi di la ñaan. Nga ne kott fi nga toog maye woo.
Ndeysaan.
Dëgër xol mënta paase liir bu ndaw bi sax. Gis nga nit boo amee yërmande, boo gisee ñuy jooy benn affaire ngay suñu njiit, dañoo war a dimbali ci lii ñuy jooy.
Ok.
Waaye dañoo jàpp ne loolu amul solo wala lii mooy pexe jeex na. Déedéet, message la boo xam ne ba nga ko déggee bisu keroog ci nga waroon a jël ses responsabilités, defal sa ndawi réew li ñu bëgg. Waaye ñoom dañ koo jàppee lu amul solo, wala dañoo jàpp ne ñi koy def dañoo ñàkk fayda.
D'accord.
Te fekk ñu ngi leen di lancer message bu garaaw. Macky Sall na moytu ëllëg, wallahi alxasim, jàmm lañ koy yéene, mais na teggi yërmandeem ci na dindi lii muy def doomu jàmbur yi, bàyyi ñi ci kaso bi ñu ñibbi. Macky Sall loolu nga war a def, ku la wax, ku lay wax loolu la la war a wax. Bàyyi ndaw ñi ñu génn kaso bi, kaso bi du seen kër, nga bàyyi président Ousmane Sonko mu ñibbi. Lii mooy dëgg. Ay àdduna ñaara fi am, dund wala dee. Da ngaa war a bàyyi président Ousmane Sonko mu ñibbi këram, loolu moo ëpp solo.
Voilà, ay war dafa taxaw ci président Macky Sall.
Nga naan ma est sama xol dafa jeex ci ndaw ñi nga tudd tax sama xol jeex.
Tey engagé wu nga.
Xam nga lu tax? Non, da ah damaa mas a bañ a engagé wu. Man sa waay, yéen da ngeen a xamut. Président Macky Sall bawal président Ousmane Sonko mu ñibbi këram te nga génn ndaw ñi ci kaso bi. Man damaa am lu ma waxoon bu yàgg te da ngeen a jàpp ne waxi caaxaan la. Dama ne la Sénégal bu dee benn bakkan la, barke yonent Yàlla Muhammad, du ma xaar ku ma rey sax, maa rey sama bopp. Serigne Saliou rek laa gëm te loolu la ma jaral man. Nga naan ma engagé wu, man damaa mas a bañ a engagé wu. Man damaa am dara ci Pastef.
D'accord.
Damaa man nit musuma jox 1000 francs, dama la ko jox addiye Pastef wala nangam, musuma lekk addiye. Damay liggéey di doyloo sama ñàkk di góorgóorlu. Kon man damaa faale leneen ak leneen, nga naan ma ay acca.
Alors ay war taxaw na, wax nga ma ko léegi en off, ay war taxaw na ci président Macky Sall, ay nit yoo xamante ne bi dañ koy war ngir dem feneen.
Da ngeen a xamul rek.
Mu nekk nag ñoo xam ne soit bu ñu ko waree dinañ dem Pastef wala dinañ dem ci yeneen parti. Bëgg naa quand même nga leeralal ma par rapport ak yooyu lay wax, parce que ci wàllu seet du ñu nattable sa xam-xam, du ñu nattable li nga xamante ne bi Yàlla may na la ko ngay gis lu ñëwagul.
Waaw.
War yooyu naka la dem?
Yow man sax waxi Macky Sall ak parce que xam nga lu tax man bàyyil ma focus ci Sonko rek.
Sonko aussi
War parce que man tamit mënumaa dëkk di wax ak nit di ñaan ba pare di ko gisal gis yoo xam ne bàyyil noonu rek gaa yi.
Di ko seetal.
Waaw, gaa yi dal ci, bàyyil noonu rek, nañ dem laaj ma leneen, dimbale ma.
Seet bi dañ koy ñaane Macky Sall seet.
Wax naa ba ah yow nañ dem rek. Man am na loo xam ne mooy toog di ko ñiital gaa yi sax léegi ma wayee di man. Dëgg Yàlla damay ndax ah mais dëgg la. Ah non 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 non, man parce que dafa mel ni xamatuma li ma yor nag man.
Te ko dimbali seetal ko te Yàlla tax nag seet Macky Sall Seetalal Macky Sall.
Koo xam ne yow jàpp na sa waay na ko coppet dugal ko ci kaso bi, ah jàpp say ndawi réew, yow li la fi dese bareetul wala.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله.